أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا شريك له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول المولى في محكم التنزيل: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu xutba mawdu mooy hal tafakkarta, ndax yow xalaat nga, yow doomu aadama, ndax xalaat nga ci say mbiri bopp? Hal tafakkarta yawman fi haqiqati wujudik, ndax xalaat nga bis ci say mbir, lan moo tax nga ñëw àdduna? Ndax xalaat nga ci lool? Ndax kenn ku nekk ci ñun fii toog, ndax xalaat na tey la wala démb la woon wala bis yi paase wala bis yi nekk sunu kanam di ñëw, ndax moom xalaat na ci lan moo tax Yàlla indi ko fii ci kaw suuf? Ni ko yaayam ëmbee ba mu koy jur, ba muy dikk ci àdduna bi, balaa mu fi nekk, ndax xalaat nañ ci loolu? Hal tadabbarta yawman kayfa yamdi al umr hathiithan fa tazakkarta annaka sawfa tusayyax wa tusbih daifan? Ndax yaa ngi xalaat wala ndax xalaat nga ne say dund mu ngi jeex? Bi nga juddoo ba ñëw ci kaw suuf ba léegi sa dund ngi dem, ndax yaa ngi xalaat ci dund boobu? Ndax yaa ngi xalaat ne léegi nga nekk màgget, ginnaaw ba nga jógee ci ndaw léegi nga màgget? Ndax yaa ngi xalaat ne sa taar moo ngi dem, ku taaru woon nga, taar bi yaa ngi koy perte? Ndax xalaat nga ne ku wéroon këng nga, Yaa ngi tàmbali di feebar. Ndax ya xalaat ngeen ci loolu? Ndax kenn ku nekk ñun toog fii, ndax mu ngi xalaat ci loolu? Hal fakkarta fi zalika al yawmi alladi sawfa yursilu llahu fihi malakul mawt li tarxala maahum an hada al aalam? Ndax noo ngi xalaat bis da ngi ñëw, Yàlla yónni malakal mawt, mu fas yéene laa génne ci àdduna bii nga nekk, nga tàqalikook sa njaboot, nga bàyyi jabar, bàyyi ay doom, bàyyi kër, wala nga bàyyi baay, wala nga bàyyi ndey, wala nga bàyyi doom, nga bàyyi fi sa alal lépp. Ndax noo ngi xalaat ci loolu? Mbaa àdduna jayuñu rek ba nu yaakaar ne fii nu nekk dañ fee dëkk, duñ fi jóge, duñ dee? Mbokk yi, mbaa àdduna naxunu, mbaa àdduna warunu ba nu bàyyi li taxoon ñu indi ñu fi, ñu yaakaar ne duñu dee, duñu jóge ci àdduna? Ah kay, bés a ngi ñëw, malaakal mawti dina la gane si. Yàlla mu ne di nga génn àdduna, bàyyi fi lépp, bàyyi fi ñépp, fekk si ma man Yàlla tabaraka wa taala. Ndax noo ngi xalaat ci loolu? Ndax noo ngi xalaat ci loolu, mbokk yi? Ndax nu ngi ciy xalaat? Ndax laaj nañu sunu bopp: hal tasaalta yawman limaada yataallaqu nnaasu biddunya faniya? Ndax ñu ngi laaj sunu bopp lan moo tax nit ñi tey ñu ngoy ci àdduna bi nga xam ne àdduna day jeex, ñu ngoy ci, ñu occupé àdduna, ñu bàyyi àllaaxira? Ndax kenn ku nekk ci ñun mu ngi xalaat ne àdduna day jeex? Ndax ñu ngi xalaat ci loolu? Ndax noo ngi xalaat ne ñoo ngi jëm ci kër goo xam ne du jeex, muy àllaaxira? Ndax nu ngi ciy xalaat? Ki perte mooy ki yaakaar ne du génn àdduna, kooku perte na. Yàlla nee na ki perte mooy ki yaakaar ne dootul daje ak man, perte na. Mbokk yi, ay laaj la yoo xam ne dañ ko war a laaj sunu bopp. Ixwatal iman, inna al insan huwa al maxluq alladi anama allahu alayhi. Doomu aadama mooy ki Yàlla may mu war di xalaat ci xelam. Ñàkk a xalaat day tax doo sa àdduna du baax. Gis nga waa safara, bi ñu duggee safara, bi ñu perte àdduna ba dee dajeeg Yàlla, ñu war a jëm safara. Xam ngeen bi ñu duggee safara ba pare, ñoom lan lañ doon wax? Wa qaalu law kunna nasma aw naqil ma kunna fi ashaabi sair. Ay nun ba nu nekkee ci àdduna, bu nu doon dégg liñ ñu doon wax, nuy xalaat ci sunu xel, kon tey duñ dugg safara. Gis ngeen, ndeke nga am xel rek, nga nekk ne yow àddina bi li nga fi nekkee mooy cëppi cëppi, dugg ak génn, lekk ak naan, takk ay jabar, am jëkkër, am ay doom, def lu la neex. Déedéet, du loolu. Yàlla daf la fa sàkk, indi la fi ndax benn mbir mu rëy. Waaw, Yàlla daf la fa indi, daf la programme, moo la fi indi. Soo fiy génn, moom mooy programme waat mu jële la fi. Kon bu la àdduna jay, bu la àdduna war. Yaa ayyuha al insaan maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. Yàlla mu ne yow doomu aadama, yaa ayyuha al insaan, yow nit, waa lan moo la war a jay? Lan moo war a fees sa bët? Lan nga war a gis ba nga bàyyi ma man Yàlla? Lan nga gis ci àdduna lu la nax ba nga bàyyi sa borom bi nga xam ne moo la bind fu kenn fekkewul, mu indi la ci àdduna kenn fekkewu ko, moo la dundal, moo lay rey? Sa borom bu tedd bu màgg boobu, lu tax nga bàyyi ko? Ndax taaru àdduna, ndax poñeetu àdduna? Waru nga yow doomu aadama. Kon bu nu àdduna jay, nanuy xalaat ci sunu xel yi Yàlla may nu. Bu nu topp àdduna rek nekk ay silmaxa, gumba, bloqué sunu xel. Déedéet, dañu war xalaat lan moo tax Yàlla sàkk ñu àdduna bi mu nekk ma ñëw, lan moo tax ma ñëw fi àdduna bii ñu ñëw, lan moo tax ñu ñëw fi, fii ñu ñëw lan lañ fi def si, kan moo ñu fi indi, kooku lan la bëgg ci ñun, suñ fi jógee fan lañ jëm, foofu lan lañ fay fekk. Ay mbir la yoo xam ne mbokk yi jullit yi war nañ cee xalaat bu baax a baax a baax. Fa inna mu'zama annaas laa yastaxdimuuna hadihi almilka almuhimma kama yajib.
Doomu aadama yu bëree bëri yitte bu rëy boobu duñ ci xalaat, mooy xalaat lan moo tax ñu indi ma fi, lan laa fi war a def, su ma fi jógee fan laa jëm, foofu ma jëm lan laa fay fekk, kan laa fay fekk. Loolu doomu aadama yi duñ ci xalaat. Lu ñuy xalaat ñun ñëpp rek mooy sunu àdduna, naka laay def ba am kër, naka laay def ba am xaalis, naka laay def ba takk jabar, naka laay def ba tukki, naka laay def ba nekk international football, international, international, naka laay def, naka laay def, naka laay def. Ñu fàtte Yàlla. Yaa ngi toog di programme naka laay def, malaakal mawti mu ngi toog muy programme kañ lay jël si sa ruu bi, ba mu ñëw rek ne la cas nga génn àdduna dem ci Yàlla ci ay loxo kese, fekk li la Yàlla soxlaa woon defoo ci dara. Ibadallah, yéen samay mbokk ci Yàlla, bu nu nax suñu bopp. Ixwatal iman, inna al hadaf min hadihi al xutba huwa daawatu nnaasi ila tafkir kama yanbaghi wa ibrazi al wasail allati tusaiduhum ala dhalik. Suñu xutba bi liñ ci namm mooy ñu woo nit ñi, woo suñu bopp, ñun ñëpp nañu ànd xalaat comme nu mu waree, nu mu leeree, naka la ñuy def ba jëriñoo suñu xel fii ci àdduna, naka la ñuy def ba jaamu Yàlla du nu raw, naka la ñuy def ba nekk ay jullit. Loolu dañ ci war a xalaat. Naka laay def ba ma xam sama diine. Tey suñu wàllu àdduna, kenn ku nekk ci ñun mu ngi xalaat ay projet, naka lay def ba àdduna am jag. Même boo feebaree sax yaa ngi xalaat naka ngay def ba wér. Boo amee ay doom yaa ngi xalaat naka ngay def ba doom yi réussir, naka ngay def ba doom yi seen jàng sotti, ba doom yi tukki, ba doom yi tekki. Waaw, noonu ngay xalaate ci sa wàllu àdduna. Lu tax doo xalaat noonu ci sa wàllu Yàlla? Lu tax doo xalaat noonu ci sa diine? Naka ngay def ba dem ci Yàlla, nga am kontante Yàlla, nga am ngërëmal Yàlla, Yàlla daal lay dugal aljanna. Lu tax duñ ko xalaat? Yéen samay mbokk julit, doomu aadama bu nga xam ne fa inna al insaan allazi laa yatafakkar yabqa baidan kulliyan an idraki al xaqaiq. Doomu aadama bu dul xalaat, doomu aadama bu dul toog di xisaab boppam, di xool moom fan la toll tey, fan la tolloon diine ci diine démb, tey fan la toll. Di nga gis koo xam ne am na 70 at mënagul liir alquran. Kooku kañ lay nekk jullit? Nit bu judd ci lislaam benn at, ñaari at, ñetti at, ñeenti at, juróomi at, 10 at, 20 at ba léegi mënul liir alquran, 30 at ba léegi mënoo liir alquran, 40 at ba léegi mënoo liir alquran, 50 at ba léegi mënoo liir alquran, 60 at ba léegi mënoo liir alquran. Kañ ngay liir alquran? Kañ ngay nekk jullit? Kañ ngay nekk jullit? Kañ ngay xam ne di nga jóge ci àdduna di nga dem ci Yàlla? Kañ? Kon doomu aadama bu dul xalaat, du settantal ay mbiri boppam, mook rabu àll ñooyam. Sunu borom subhaanahu wa taala loolu la wax ci alquran. Ñi gën a yées ci daaba yi mooy ñi nga xam ne amuñu xel, amuñu conscience. Borom bi nee na dugal naa safara ay nit ak ay jinne yu bëree bëri. Wa laqad zara'na li jahannam kasiran min al insi wal jinn. Safara dama ko feesal ba mu fees ay nit ak i jinne. Yàlla lu ko tax? Mu ne lahum qulubun la yafqahuna biha. Dama leen a may ay xel, ay kër, duñ ci comprendre dara. Ma defal leen ay nopp, duñu dégg. Ma may leen xel, duñu xalaat. Yàlla mu ne ulaika kal an'am bal hum adal. Yàlla mu ne ñooñu ñoog rabu àll yi ñooyam. Ndeke nit yenn saa yi sax rabu àll tane ko. Summa radadnaahu asfala saafilin. Ku dul xalaat sa digganteeg sa boroom, doo xalaat lu la indi ci kaw suuf, doo xalaat loo fi def, doo xalaat diñ fi jóge, doo xalaat am na foo jëm, foofu soo fa demee am na loo fay fekk. Ku dul xalaat yi, yow bu yeboo nga suul sa bopp, xam ne yow bokkutoo ci doomu aadama yi. Ixwatal iman, yéen samay mbokk jullit, doomu aadama bu dul xalaat ëllëgëm ku sori réalité yi lay doon. Luy xew ci àdduna, événement yi dalay romb par seconde, par minute. Moo tax nit di xalaat. Doomu aadama su dul xalaat day dund dund goo xam ne dund gu waru la, ndax li muy xalaat ak li muy foog ak li mu jàpp fekk réalité yi du loolu.
Moo tax chaque jour nga war a di toog di xalaat sa ëllëg. Bis boo génnee àdduna yow dong cundum ci biir bàmmeel, keroog bu la say mbokk indee, say dëkkandoo indi ak say mbokk, keroog bi ñu la wàccee lal bi, dugal la ci morgue bi, ñëw simmi la, sang la, sang la, ñu ne imaam pare nañ, imaam ñëw, ñu ne jaamu Yàlla baa ngi nii, imaam ñëw ne dañuy jullee néew bi ñeenti kabar la, mu wax nu ñuy jullee néew, ñu jullee pare ñu yëkkati la. Ku dul xalaat loolu, ku dul xalaat ne danañ yóbbu ba ci armeel yi ñu gas ba mu xóot, ñu daan lay dugal ñu suul la, bismillah ala millati rasulillah, ñu wàcc suuf si sa kaw, ñépp wane ginnaaw. Ku dul xalaat ne Yàlla dina la fa fekk mu ne la tarakuka wa dafanuuk wa fi turaabi dafanuuk walaw zallu maaka ma nafauk falam yabqa laka illa ana wa ana alxayu allazi la amut. Ku dul xalaat loolu mbokk yi, yow bokkutoo ci doomu aadama yi. Yàlla ñu Yàlla wan dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, Yàlla nañu Yàlla wan neen mu wërsëgal ñu sori ko. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ibadallah, yaqulu mawla fi muhkami tanzil: awalam yatafakkaru fi anfusihim ma xalaqa allahu alsamawati wal arda wa ma baynahuma illa bilhaq wa ajalin musamma wa inna kasiran min annaasi bi liqaai rabbihim la kaafiruun. Borom bi nee na yéen doomu aadama yi, lan moo leen dal ba du ngeen xalaat ci seen bopp? Wa fi anfusikum afala tubsiruun. Xanaa gisu leen ni ma leen bindee? Xanaa xamu leen yéen ndox ngeen woon, ndox ndox. Fal yanzur insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Xanaa xamu leen ne ndox ngeen woon, ndox, ndox bu salte, ndox bu tilim, ndox boo xam ne feesul xottu gerte. Su taqee sa yére da nga koy fóot, su taqee sa yaram da ngay sangu. Ndox moomu la Yàlla jël, fa jaalnaahu fi qararin makin ila qadrin maalum fa qaddarna fa ni'ma alqadiruun. Ndox boobu laa jël ma def la ci yow doomu aadama nga nekk nit. Xanaa xalaatu leen loolu? Xalaatu leen seen bopp? Ngeen xalaat maa xalaqa allahu samawati wal ard, Yàlla asamaan bi mu bind gisu leen dara téye ko, mu ngi ne kenkengaaral foofu ci kaw, biddéew yaa ngi fa, jant baa ngi foofu. Kenn musul gis ñu ne dañ koy peinture parce que dafa funax. Kenn musul gis ñu ne jant bi wala biddéew yi dañoo burle, waa Senelec dañuy dem ñu defaraat ko. Xanaa xalaatu leen loolu? Xalaatu leen suuf si mu ngi ne keng taxaw, ngeen di dox di gas di tibb def ay kër, mu ne keng di leen xool. Yàlla mu ne yooyu ñaar yooyu ak lu nekk ci diggante bi, Yàlla nee na maa ko sàkk, maa ko defar, waaye lu ma ko defar mooy dëgg, illa bil xaq, dëgg moo tax mu jóg, du fo, du caaxaan. Mu ne waaye am na diir bu muy xaar. Mu ne waaye wa inna kasiran min annaas bi liqaai rabbihim la kaafiruun. Xam nga lan moo yéeme lu doy waar? Mooy lu ëpp ci nit ñi dañoo yaakaar ne duñ dajeeg Yàlla. Ndeysaan, boo leen ne Yàlla, ah non non. Am na ci ñun ñoo xam ne sax dañoo yaakaar ne am na kilifa yu nekk foofu, ñoom suñu ñëwee rek ñu ne Yàlla ñii suñu waa kër la, ñu ubbi bunt yi ñu daal di dugg. Maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laibin zalika zannu allazina kafaru fa waylun lillazina kafaru min annar. Nañ xoolaat suñu dund, bu ñu yàq suñu dund, buñ ko fowee. Nañu xalaat, nañu xalaat li ñu indi fii, ki ñu indi fii moo nu fii jële, suñu fi jëlee daf ñuy yóbbu ci moom. Nañ préparé daje boobu. Mbokk jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala ba tey wax na ci alquran: wa anzirhum yawma alxashra iz qudiya al amr wa hum fi gaflatin wa hum laa yuminuun. Mu ne yow Muhammad, avertiral nit ñi, wa anzirhum, na nga leen waar, nga avertir leen. Avertissement kuñ koy jox, dañ laa wax lu leer, avertir nañ la, attention, bàyyil xel sa bopp, nekkal nit, normalal, bàyyil lii, defal lii, loolu mooy avertissement. Wa anzirhum, na nga leen waar, nga xupp leen yawmal xasra, bis bu nga xam ne nit dina fa ñëw rek perte.
Da ngay ñëw ñu ne la dugal safara, perte nga. Allahu akbar. Te su boobaa c'est trop tard, amatul, amatul, bàyyi ma dellu àdduna. Yàlla mu ne nañ waar nit ñi balaa bis boobu ñëw, yowmal xasra, balaa ñuy perte. Tey ñoo ngi nii àdduna, am nañu sens di julli, am nañu sens di woor, am nañu sens jàng alquran, am nañu sens saraxe, am nañu sens def lu baax, wax lu baax, am nañ sens de. Mais am na ñoo xam ne mënatuñ ko parce que dee nañ. Ñun am nañ sens boobu. Noo ngi nii tey di julli ajuma, am na ñoo xam ne julli wuñu ajuma. Ñun am nañ sens. Nañ ñu waar, ñu xalaat ci loolu. Is qudiyal amr, bis bi nga xam ne Yàlla mooy exécuter mbir yi, mooy dee ñëw na, dund jeex na, mbir yi jeex na, amatul lenn, amatul dellu àdduna, amatul baal ma, amatul, mbir yi jeex na, takk àtte nañ ko ba pare. Waaye Yàlla mu ne wa hum fi gaflatin laa yuminun. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ñàkk conscience ba tey, amuñu conscience, duñu xalaat, gëmuñu Yàlla ne bisa ngi ñëw dinañ dajeek Yàlla. Wa hum laa yuminuun, amuñu benn toq tarfatal ay ni ci imaan. Nañu waar nit ñi ci loolu. Mbokk yi, ixwan yi, Alquran tracé na, wax na lu baree baree bari ci ay nit ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna, mais seen dund yëpp dund njaay àll la, dund rabu àll la. Ñoo mbaam xuux yi nekk ci mbedd yi ak mbaam sëf yeeg sareet yeeg nag yeeg béy yi ñoo yem. Borom bi ne inna charra dawaab inda Allah assum albukm allazina la yaqiluun. Ñi gën a bon ci doomu aadama yi mooy nit ñi nga xam ne dañoo tëx, suñu déggee waaraate duñu waaru, ñu xam ne ñoom la ñuy wax la, kii de waxul ak man, kële lay waxal, xam naa ne ñoom Sàmba lay wax ak ñoom Moodu, waaye man maa ngi nii toog ci jumaa ji julli si naa, waxu ñoom man. Borom bi ne kooku moo gën a bon ci nit ñi. Koo xam ne du wax dëgg ba pare dafa tëx, du dégg dëgg. Xam nga Yàlla bu muy tëj aayam lu wax? Mu ne alladina laa yàq, ñu nga xam ne amuñu xel, duñu xalaat. Ñaata yoon afalaa yaqiluuna ci alquran? Ñaata la? Afalaa yatafakkaruun ñaata la? Laallakum tafakkaruun, laallakum taaqiluun, aaya yooyu ñaata la? Kenn mënu koo wàññi mu jeex. Kon mbokk yi, nañ leen góorgóorlu ñu delloo suñu xel, ñu jaamu Yàlla, ñu xam ne ñun ay jaam lañ. Yàlla daf ñoo wàcce pour benn jubluwaay bu ndaw. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun wa in min umma illa xala fiha nazir wa laqad baasna fi kulli ummatin rasul an ibudu llaha wajtanibu taagut. Yàlla li tax mu sàkk ñu mooy lenn rek, nañ ko topp, nañ ko jaamu. Leneen lépp buuñaa la, bénéfice la, luñ ci mën a def bu ñu fàtte Yàlla. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitu alqulub thabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi alaxira. Allahumma ya haadi ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim min annabiyin wa siddiqina wa suhada wa salihin غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.